Bonjour sama gars yi, j'espère que vous êtes bien. Ah, ziar naa leen yéen ñëpp, ah, bëgg naa leen yéen ñëpp. Ah, tey moom dañuy ñëw si kaawu Halima Gadji bi muy Marème Dia. Kooku moom muy nekk sénégalais bu nga xamante ni, mu nekk sénégalaise bu nga xamante ni, xam nga, yàgg naa bégal ñëpp ñëpp, surtout ah, yàgg naa bégal ñëpp, di ko ñaanal bu fekkee dafa am lu ko dal, ñu ngi koy ñaanal, xam nga, Yàlla fëgg boppam ci weeru koor bi. Ndax gis nga nit moom mu nekk ci tolof tolof nga soutenir ko, xam nga, dafa baax. Te moom surtout yàgg nañoo bégal, kon duñ def lu dul fay ko ci lim ñu yàgg bégalee. Su fekkee nag dafa am lu ko dal, parce que Sénégal léegi mooy dëkk bu nga xamante ni pour nga siiw fi wala pour nga am fi buzz, faaw nga def benn truc bu dof, ñu ni dafa dof wala genre dafa kii, après mu ñëw soulever wu génne benn affaire bu extraordinaire. Ah, bu fekkee dafa am lu ko dal, ñu ngi koy ñaanal, xam nga, di ko masawu tamit aussi, xam nga, di masawu famille bu baax. Ah, kon sama gars yi, bu ko defee ñu nag ñu ñëw ci Père bu xaar.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Mais père, ñu ngi lay nuyu bu baax de.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla ba, alhamdulilah.
Waa mais père, attends, père, ki nga àndal sa côté kooku kan la? Xanaa madame la?
Waaw.
Mais attends père, attends, seen couple bi boo ko doon teg ci ordre alphabétique, A ba lan la?
Waaw, bii couple placé A ba Z la.
D'accord. Waa père, bu ko defee ñu xuus ci suñu thème quoi tey. Mais tey père, yow ban yëg-yëg nga am ci seen journée bi quoi?
Waaw, kontaan rek, kontaan rek. Ak di gën di encourager artistes yi, di leen wax nañ gën a jàpp rek, ndax àdduna moom xëyul xëy sotti.
Waa mais père, dafa mel ni réewum Sénégal nekk fi artiste yomb na de wala?
Réew mi nekk fi artiste metti na.
Ah d'accord, léegi yow lan moo waral réew mi nekk fi artiste mu metti?
Ndax maanaam ñi war a jàppale artistes yi jàppale wuñu artistes yi, ñi war a taxawu artistes yi taxawuñu artistes yi.
Ah père, kon artiste bi bala moo jóg faaw mu am ngëm-ngëm kon.
Kon déjà yow artiste bi yaay am gëm-gëm ci sa bopp, am vision, gëm li ngay def te ne ca suñ borom fekk la ca jàppale la.
Ok waa père, ndax yow dina la neex nga toog di gis ñuy ketal artiste comédien?
Non, loolu du ma neex, te loolu défaut ministre bi la.
Li nga wax mooy dëgg.
Ministre warut a seetaan gis ñuy ketal artiste comédien, c'est pas normal. Mosoo gis artiste musicien bu ñuy ketal.
Billaahi.
Fecckat sax duñ ko ketal.
Waaw.
Fecckat sax laa la wax, duñ ko ketal. Bindkat bi artiste la, duñ ko ketal. Dessiné kat bi artiste la, duñ ko ketal. Comédien rek ngay gis ñu taf ko ci miir yi di ko ketal.
Cheikh Ahmed Fall Ndiaw Sir. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Mais yow ndax dina la neex ñu jël artiste comédien, jël photom taf ko ci miir bi di ko ketal? Ndax yow loolu rafetlu nga ko?
Man boog rafetlu wuma ko man, te c'est pas normal.
Réewum Sénégal la boo fi nekkee artiste comédien dof lañ lay jàppee.
Ni ñuy jàppee artiste comédien ci réew mii nu ne, maanaam te kilifa yi sax laay wax.
Ah waa kilifa yi.
Fi mu ne biir assemblée nationale ngay toog nit def fa del.
Duñ ni musicien la de.
Déedéet.
Duñ ni fecckat la de.
Déedéet.
Duñ ni mbalaxmaan la de.
Déedéet.
Duñ ni dara lu ñuy wax.
Ñu ne non, comédien la. Pour lan ñu teg ko fan? Mel ne comédien bi du nit.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Vraiment nag père.
Mel ne comédien bi du nit. Ñoom amuñu lu ñu amul.
Père, déglu ma. Waa léegi déglu ma. Ñoom bu ñu respecté artiste comédien yi, mais artiste comédien bi il faut que moom aussi mu respecté boppam.
Ba pare artiste comédien ci boppam moom it respecté boppam.
Am fulla.
Jox boppam valeur.
Am fayda.
Xam moom mooy kan.
Am nag personnalité. Très bien, ba pare nag bañ a lati ci dëkk bi.
Gis nga nit ki uude ni mu la gisee la lay ëwalee.
Waa jàppandul ci man, jàppandul ci man, jàppandul ci man, jàppandul ci man.
Sama numéro yaay yoroo ko.
Mais nag père, defal ndànk, am na artistes yu ndaw yi duñ sangu, waxal ak ñoom.
War ngay sangu ba set, di sol lu rafet, di xeeñ lu neex.
Ba pare nag di diwu nag.
Mais bien sûr.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Am na ñoo xamante ni lu ñu laal diw, foo leen fekk ñoo ngay weex.
Mais artiste comédien gis la sa tànk weex tàll ngay lagar lagari.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
D'accord, bu ko defee père, ma laaj la benn question bu nga xamante ni c'est un peu privé. Ok père, lan moo tax gisatuma la ci série yi quoi? Lan moo tax loolu?
C'est que daa bari.
Ah d'accord, léegi yow su affaire yi baree kon doo toog.
Man bu baree damay effacé wu.
Am na ñoo xamante ni moom li ñu yor dañ koy pasar pasaree.
Parce que man li ma yor du ma ko pasar pasaree.
Mais père, am na loo xam moom daf maa metti moom, ñoo xamante ni dañoo bëgg a génn télé trop.
Mais bëgg génn télé, bëgg génn télé ba bu ñu la woowee ci film lu ñuy tourné téléphone ab iPhone sax nga naaw dem, pour lan mu tege fan?
Ah moo ma jaaxal de.
Artiste da ngay am fulla sa bopp.
Mais am na ñoo xamante ni moom presque chaque jour ñu génn télé.
Tourné yoo xam ne am na ñoo xam ne li ñuy génn ci télé bi, Macky Sall sax génn ko télé.
Mais père, attends, xaaral, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk.
Mais xanaa loolu bu boobaa ñoom dinañ yor seen oto bopp, yaa ngi dégg, di yóbboo ko di dem ak dikk di yóbbu seen bopp.
Te ci car rapide yi la ñuy buuxante, yoruñu dara pour lan?
Ah baax na sama gars yi, vidéo bi tey fii la yem. Ah, di leen wax ngeen abonné, ah xam nga gën a baaxal affaire yi mu gën a baax. Ah xam nga di jégalu nag si géej def vidéo bi yooyu yëpp, xam nga école bee ma xaw a téye moo tax, dégg nga.